Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dëgg noonu.
Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko. Doole. La ilaha illallah.
Ngi noonu moo am ndam léegi ndeysaan, moo fi daan léegi nga xam mooy premier combat bi, moo fi daan ki nga xam ne moom mooy Caatu Kolobaan ndeysaan. Waaye Bébé wàcc deuxième combat ci biir géew bi di dox ci diggante Bébé Diène. Bébé Diène ngi noonu, moo ñu wan ginnaaw, moo ngi moo lu xonq li. Waaye Ngal 2 ngi noonu tamit ndeysaan, nekk ci biir géew bi. Ndeysaan segmenté ngi noonu, jël ko moom tamit moo war a dee ki nga xam ne mooy Ada Alba. Jëlal ma Ngal 2 ak ki nga xam ne moom mooy deuxième combat bi li ñuy waaj a siffler noonu, di dox ci diggante Bébé Diène ak Ngal 2. Ñu ngi noonu di leen présenté micro central bi. Ndeysaan deuxième combat bi. Bébé Diène numéro 2 mi ngi noonu moom tamit. Waa Ngal 55 mi ngi noonu tamit ci biir géew bi. Boobu nekk deuxième combat bi. Arbitre baa ngi noonu di leen xool ba xam nii nañu ak nii nañu. Waaw, Bébé officiel caatu day waajal. Ndeysaan di nuyu mbokk internet bi, di leen wax abonné leen te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Mi ngi noonu Bébé Diène numéro 2 moo leen wan ginnaaw. Waaye Ngal 55 mu ngi noonu, moom ngeen jàkkaar lool. Booba nekk deuxième combat de la soirée. Mu ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Bébé Diène ma ngay ñaan, Ngal tamit ñaan na. Demee neen wet ñoom ñaar. Deuxième combat de la soirée moo nekk noonu. Tey nekk mercredi 16 avril 2025, journée Djily Production ndeysaan. Boobu nekk deuxième combat de la soirée. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Ngal moo ngeemboo ngeembu lu weex le, moom lañ jàkkaarlool. Waaye ki nga xam ne mooy Bébé Diène numéro 2 moo ngeemboo ngeembu lu xonq li, moo ñëwoon ginnaaw. Attention, ñoom ñaar jàppante nañu. Combat yi daa war a gaaw. Jàppante nañu ñoom ñaar, attention, Ngal rëpp na moom jugaat. Bébé Diène, Ngal Koki. Attention, ñaari xale yi. Ñaari xale yi ñoom, attention. Ñu ngi ci côté saako ya, Ngal sapp na omi jugaat. Ngal ak Bébé Diène. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Booba nekk deuxième combat bi ci biir géew bi. Di wax mbokk internet yi abonné leen tey partager live bi, aimé vidéo yi. Attention, Ngal, Bébé ko Bébé Diène ñoom ñaar ci biir géew bi. Ngal moo leen mën ginnaaw, Bébé Diène moom lañ jàkkaar lool. Boobu nekk deuxième combat. Ngal mi ngi jéem a tenté action waaye baaxul. Attention, Bébé Diène, Bébé Diène buux na ko mu génn saako ya. Sortie de libère Ngal loo leen di waxante foofu, ñëw leen yeggali ko ci biir géew bi. Avertissement, benn avertissement pour ki nga xam ne moom mooy Ngal. Waa arbitre bi dafa fàtte jox avertissement ba, jox na ko avertissement ba. Kon mi ngi noonu, demee waa nañ wet ñoom ñaar, diggante Ngal Ak Bébé Diène ñoom ñaar ci biir géew bi. Ñoom ñaar a ngi noonu ci biir géew bi. Deuxième combat bi moo nekk noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, Bébé Diène ak Ngal. Attention, Bébé Diène lu mu bëgg a def noonu. Tonton El Hadj maa lay ziar bu baax a baax. François Mbaye maa lay bëggee bu baax. Attention, Bébé Diène ëñ na ko, lan la bëgg a def? Caxabal la bëgg a def wala lu mu bëgg a def? Laa ilaaha illallah. Ñaari xale yi dañoo roofante rek jàppante bàyyi. Attention, Ngal, Bébé Diène ñoom ñaar. Bébé Diène am na ngeem la la bëgg a def. Ngal samp na oom ya. Déedéet, bëre simple la ndeysaan Jibril Ba, li simple la. Attention, rëpp fii bàkkaar abi du fi am ndeysaan. Waaw waaw, Adama Seydi nee na Bébé Oufli. Waaw waaw, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Bébé Diène, Ada Alba bëreegul, mooy bëre huitième combat bi, ñu ngi toll ci deuxième combat. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé Diène ba da ko bëgg a génne waat saako ya, joxal ko deuxième avertissement am wala. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Maodo Mbaye maa ngi lay ziar, nee na ma sniper rek la ñuy topp. Ndeysaan di nuyu mbokk internet yëpp, ñuy commentaire ñëpp. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen wax ngeen abonné ne ndeysaan, te aimé vidéo yi, partagé ko tamit. Live bi bëgg naa mu yéeg. Ndeysaan attention, Bébé Diène ak Ngal bàyyante waat nañu ñoom ñaar. Bëre leen, bëre leen, ndaayaan combat bi daa war a gaaw. Bébé Bal maa ngi lay ziar di la bëggee. Ba léegi ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi, Bébé Diène ak ki nga xam ne Souleymane Diouf nee na combat la bëgg, comme moo lay jël. Souleymane sama tooma kan moo lay jël. Attention, arbitre bi atte na leen, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps. Ndeysaan Alioune Diouf maa ngi lay ñang tamit bëreegul, moo war a bëre cinquième combat bi moom Caatu Ñang. Arbitre bi sifflé waa na, demee waa nañ wet ñoom ñaar. Ndeysaan Moustapha Cissé bëgg naa la, nee na 100% Rio. Mame Diarra Bousso Bale ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre bi sifflé waa na, ñu ngi lewtoo waat, jàppante waat nañu ñoom ñaar, jàppante waat nañu ñoom ñaar. Attention, Bébé Diène la la bëgg a def. Waaw waaw, Mame Diarra Bousso maa ngi lay bëggee. Ñu ngi si tollu deuxième combat. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu, Bébé Diène ak Ngal ñoom ñaar. Combat bi mi ngi bëgg a yàgg, dem nañ ba deuxième mi-temps ndeysaan. Ñu ngi noonu ci deuxième mi-temps bi. Yaakaar naa waaw dem na waaw. Ndeysaan ñu ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi, Bébé Diène ak Ngal 55 ñoom ñaar. Waaw waaw, Ale Wade maa ngi lay ziar, nee na ma suñu xalaat TV seul. Waaw waaw, abonné leen rek tey aimé vidéo yi ndeysaan. Nee naa la suñu xalaat TV yéen la fi nekkal, xool li ngeen bëgg ak li ngeen soxla mu leen koy defaral ndeysaan.
Attention, ñaari mbër yaa ngi noonu, yegg nañ suuf. Bébé Diène am na ñaari ngemb, kal na ko, lan mooy xew? Kal na ko, ngal ngal Bébé Diène, ngal Bébé Diène, waaw waaw, ngal génne na kal ba. Eh, xale yi nee naa dañuy jàng bëre. Ndeysaan, attention, caxabal ba mooy na, lan mooy xew foofu? Tegal siège, la ilaha illallah, ngal daan na ko, ngal daan na ko, ngal daan na Bébé Diène. Ndeysaan, daan na ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante. Ndeysaan, Bébé Diène a ngi noonu, démérité woo. Ndeysaan, Bébé Diène a ngi noonu, démérité woo, bëre nga la nga war a bëre. Ndeysaan, ndeysaan, waaw, ndeysaan, yeexu ñeexu ne na ngi noonu diga jël si. Ndeysaan, lamb la. Ndeysaan, Caatu Curuba ban heure lay bëree? Caatu Urube, xaama xool ban position la nekk. Caatu Curuba quatrième combat bi la war a bëree. Bii di ñëw bu jàllee, bi ci topp la Caatu Curuba war a bëree. Ndeysaan, segma kii wa ngi noonu, ngala ngi noonu.
Ayca Ngale, maa ngi lay bëggee.
Maa lay fay, barke Serigne Fall.
Baa yaa ngi am jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais lan moo waral turu Ngale?
War na Yàlla, Ngal sama waay la. Lu ma dund ak moom la. Barke Serigne Bamba, champion yu bëri ñu ngi fi. Mais moom dama ko bëggal sama bopp. Loolu moo tax ma jox ko tur bi ama ma la ñaanal ndam. Sama digg.
Ay waay jilee. Mbër mënoon nga ko bàyyi rek. Waaye xale bi ngeen moom li lan la? Ma ne ko mbër mi ngeen moom li lan la no koy? Xanaa jànkalaar la si def.
Jëla jëla si ginnaaw, gisoo ginnaaw bi de.
Mais Ngale, li nga bëre.
Barke Serigne Bamba, xale laa, damaa mën a bëre. Billaay booy, maa leen daax a bëre, barke Serigne Bamba.
Mais lan moo tax ngay bëre ak sa adversaire, bu la jàppee nga daw rasu, bàyyi ko mu bëre bëre bi, nga joué si sa ronos daal?
Waaw, parce que moom mag la, man xale bu ndaw laa, barke Serigne Bamba. 2007 laa jur, 2007. Mais war na Yàlla, mais gars yi nañ ma jàppale, sama lamb dama see sonn. Barke Serigne Bamba, damay liggéey bay bëgg a dee, damay jógee entraînement, du ma am sax lu ma lekk. Te barke Serigne Bamba, man mbër laa, nañ ma jàppale. Billaay bu ñu ma jàppale am chance. Barke Yàlla am ndaanaan. Xam nga laa soxla? Bébé Jaxal, Bébé Jaxal, Baba Jaxal bu Alaaji Paate wala Bébé Lis na ñëw ñu bëre, wala Caaru Daara.
Baba Jaxal man.
Baba Jaxal bu Alaaji Paate.
Bébé Lis man.
Bébé Lis na ñëw ñu bëre, barki Démb ak Njaay, barki Serigne Bamba, ñu man ak ñoo ay morom.
Bébé Lis day dóore de.
War na Alxuraan, na ñëw ñu bëre. Daam nu mu demee moo tax sama booy ñëwuñ, mais booy yëpp maa la mbooloo. Mais ay mbir la moo tax sama booy yëpp ñëwuñ. Nañ ma jox si booy ñu bëre te ñu jàppale ma, barki Alxuraan mbër laa.
Mais mën nañ la xaar ci lutte avec frappe.
War na Alxuraan, maa ngi ñëw, xaar leen ma beneen yoon. Parce que Sëñ Bamba bi sama premier sortie damay ñëw neexal nii rek, mais biri ñëw mooy daax. Maa ngi sant suñu waa écrit yëpp, di sant sama coach, di sant Omar bu baax nag, Omar borom daaru, maa ngi koy sant bu baax. Barki Alxuraan, di sant Boo Diop de, jàpp na sama lamb bu baax. Vitaaru sama papa laa ko may. Barki Alxuraan, sama papa yal na ko Yàlla defal jàmm, dafa maa ñaanal ba sonn. Bilaa maa ngi leen bëggee yéen ñëpp, war na Alxuraan kër.
Jaajëf, am na solo, mu ngi noonu, xale la. Xale la, maa ngi jaawale.
Ndeysaan, mi ngi noonu, deuxième combat ba nekk noonu.